Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu. Nuyoo boo xam ne naqaru xool rek la àndal. Nuyoo boo xam ne mën naa ne mer sax la àndal laa koy tudde, ndax kàddu yi nga xam ne jóg na bàyyi ko ci jëmm ji, bëgguma sax jaar ci tur wi, mu jëmale ko suñ kilifa yi, muy loo xam ne jàppoon naa ne jeex na, ndax wax nañ ci guddi, wax ci bëccëg, yeete nañ ci waxtu nekk. Ñu toog ba nëgëni si jëmm ju mel nii di tuddoo yoon wi, di tuddoo ak Baay Faal, ñemee taxaw di yëkkati ay kàddu di ko jëme suñ kilifa gi. Loolu de naqari na ma lool, waaye defe naa naqari na murid yëpp nag. Te mbir la moo xam ne kenn waru ko négliger, ndax ab tàmbali la boo xam ne xamuñ fu mu yemi. Kon nag li wér mooy dañ ko war a dakkal ni mu gën a gaawee, te dakkal gi yomb na nag, baaxu sëriñ bi rek moo tax yi ñeme yëpp ñeme ko, waaye réglé ko bay na xasiyatu duhaaha du dara, lu yomb la, ndax ñi koy teg ñi koy def defuñ ko fenn. Waaye nag jëmm jooju dama koy wax ne maanaam nit ku ñàkk jom la. Ñàkk jom mooy tooñ ko la man, waaye nit ku goree di la. Goree di mooy Sëriñ Tuubaa defal la teraanga ji mu la defal, da nga xam sa bopp, xam nga fa nga bokk, ñoo xam la bu baax, xam fa nga jóge ak fi nga ñëw. Sëriñ Tuubaa defal la teraanga ju toll nii ba kenn xamalu la dara, nga wàññeeku bant bi nga toog nga jël ab xepp ne da nga koy gor, kooku ngoree di mënta weesu loolu. Ak ndof itam mi ngi ci, ndax ndof mooy bokk ci mbir ñu di la ci jox teraanga di la xool, am cër yuñ la ci jox nga wàññeeku, maanaam mbir ma nga taxaw ne da nga yàq, da nga jéem a yàq mbir moomu. Da sax mbir la moo xam ne kenn du ko yàq, ndax moom boroom moom ni mu ko ràbbee moom kenn mënu ci dara. Nit yi dem ba yàqoo ci rek, waaye kenn mënu ko yàq, kenn mënu ko yàq, nit yi ci yàqoo rek. Alhamdulilah rabbil alamin nag, sant nañ Yàlla bu baax, ndax mel na ne Yàllaa ngi weer kàccoor yëpp ak naafeq yëpp, mi ngi leen di weer par benn. Te jàpp naa ne balaa bàyyi ñëpp dañ weer ba kenn ku nekk wane sa jikko, ñu xam li nga doon. Ndax moom mii de fa ko nit ñi doon xool ak fañ ko jàppe woon, ndekete yoo wuute nag taxawaayam bi mu taxaw. Ndax waxuma la day wax ji wax jëme ko ci kilifa gi, te ku ko masaa wax jigu la, waaye fi ne jàmbur yi mu tudd rek te jotewut ak ñoom dara, jotewut ak ñoom dara. Yoon murid wi sax amu ci baat bay am baat feneen. Mu tudd mbàkk mbàkk yeeg ñu sant seeg kenn ku nekk mu naan xamuñ lii, xamuñ laa. Googu ñàkk kersa ak ñàkk teggiin ci kuy tudd ab taalibe, loolu day wane ne ndeke lim doon wax ak a wane yëpp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Tey rek lii leeral na ko. Alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee xam nañ ko baax nag. Léegi li ci des nag mooy taxaw nag te faj ko nag rek, parce que itam leen li reewaane dong la, du dara. Ak fuuy sëriñ bi yafal la ci mbaaxam gi ak teddam gi ba sëriñ ba nga toll nii wàññeeku, fayewoo ko lu may wàññeeku nag ne da ngay jàmmaaroog sëriñ bi. Waaye nag moom day sëriñ bi yëf yaa ngi fi rek de. Waaw, moom day sëriñ bi sullu la si yu baarisul laahal jalil sullu salilin rek foo ko kullu salil. Moom day sëriñ bi ku songoog sëriñ bi ku nekk sëb jël bi moom ci saa si lay daal di feeñ rek. Loolu moom amul werante, moom toroxtaane dong lay jur. Sëriñ moom li ko Yàlla defal defal na ko ba noppi. Moom itam li war suñu diggante ñoom def na ko ba noppi. Nu itam kenn ku nekk nag daala booleeg sëriñ bi yaa ko wax. Gis nga coow li muy bari bari, sëriñ bi yëf yi mënoon naa yomb. Kenn ku ne li la booleeg sëriñ bi yaa ko wax, kenn ku ne li la fi bàyyi yaa ko wax, te kenn ku nekk nag yaay jëriñoo sëriñ bi waaye amuloo ko njëriñ. Te moom mii leer na ko, leer na ko ni mu mel, xam na ko, xam na ay bokkam, xam na fa mu jóge woon. Kon am na taxawaay bu ko taxawee dafa ñàkk jom rek te goree di, waaye du ko jig de. Ndax am na loo xam ne bi kenn du ko seetaan muy jàll, kenn du ko seetaan muy jàll. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax, xam ne ñu mel nii ñoo bari ci murid yi lool. Koo xam ne kii day mbubboo sëriñ bi, di jariñoo sëriñ bi, te fekk li muy wax daal du ci dëgg. Waaye sëriñ bi de moom ñett rek fi nekk: ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man. Bokkuñu ay pay yéen murid yi fi sa man. Ku ne ci sa bopp ñu balaak sa bopp, du yaa wax nga fa rek sa lépp. Benn nga def lu baax ba dem jinnaani, wala nga def lu wan ba dem niiraani, yoonu kenn nekku ci, ginnaaw sa bopp nga nekk. Ku ne ci man Ma ne ci moom te yor ko àdduna ak laaxira, faf defar ko, ràmm ko, sàmm ko ba koy joxal ko, jébbal ko jool màkk ba fa dëkkoo ko. Ku ne fi man na ngir koom yi ak saayir si, ma jox la yooyu sama baatin del si. Moom mi nag ci ñi nekk fi sëriñ bi la ngir koom yi, ngir koom mi ak saayir si, waaye nag Yàlla weer na ko. Kon moom Yàlla weer na ko, ñu looloo ko fi bàyyi woon. Waaw, sëriñ bi nag daa bari ñoo xam ne da nga leen seen ñuy xiru mel ni ku jëm ci Sëriñ Tuubaa, fekk jëmuñ ci sëriñ bi, jëmuñ ci Sëriñ Tuubaa. Àdduna, bànneex ak bakkan ak duniyaa, ñoom ñooñu ñoo daw wuti sëriñ bi. Fu sëriñ bi nekk daañ ko fa fekk. Bànneex, bakkan ak duniyaa ak saytaane, ñoom ñeent ñooñu fu sëriñ bi nekk daañ fa dem ñoom. Léegi nag buñ jublee sëriñ bi, ka nga xam ne bakkan lay topp day topp ci gannaaw bakkan di daw, ñu déexle wuti sëriñ bi. Ki topp saytaan di daw, ñu déexle wuti sëriñ bi. Ki topp àdduna di daw, ñu déexle wuti sëriñ bi. Ki topp bànneex di daw, ñu déexle wuti sëriñ bi. Nga defee ni sëriñ bi la jëm, waaye déedéet, saa bu dabee lam kami dàq rek wàññeeku. Ku bu dawee bakkan, bakkan a ko taxoon a jóg, day daal di wàññeeku. Bu dee àdduna mu wàññeeku, bu dee saytaane mu wàññeeku, bu dee bànneex mu wàññeeku. Mooy saar gu mel nii nag nga xam ne loolu leen tax a jóg. Ndax sëriñ bi bala nga àgg ci moom, géej yooyu yëpp da nga ko bëtt, da nga bëtt géej yooyu yëpp door àgg ci sëriñ bi yariñ fi. Kon bari waa nag koo seen muy tuddoo sëriñ bee ko wax, jotewut ak sëriñ bi dara, laalantewut ak moom fenn. Tey saa bu jëfandikoo mu feeñ, feeñ na ci nag. Yéen murid yi nag bëgg naa ngeen bàyyi xel ci loolu. Ndax nag Sëriñ Muntaxa mi muy tudd, Sëriñ Muntaxa de li mu war a def lépp def na ko, fa war a taxaw def taxaw na fa, li mu war a leeral lépp leeral na ko. Waxtaanu bëkki démb mi bu fekkoon ne dégg nañ ko, kon kàddu yi mu wax du ko wax. Ndax de sëriñ bi wax na lu leer de, nan wéetal Yàlla te doyloo sëriñ bi. Loolu lañ seq ak moom, nañu wéetal Yàlla te doyloo sëriñ bi. Buñ diglee ñu def, buñ teree nu bàyyi. Diggante boobu daal dafa yaatu yaatu gu xam ni mën na fee dugal dara. Ku fi bëgg a dugal dara daal ak naa fekk la, waaye diggante bu gàtt la. Buñ diglee nga def, buñ teree nga bàyyi. Yaa ko wax ci saw làmmiñ, kenn waxalu la ko. Su fekkee li nga wax du dëgg, waaye génnaat ci ne la ma waxoon génn naa ca mu leer. Loolu koy leeral. Sëriñ Muntaxa moom wax na ne talul dara, maslaa daal la am ak ñëpp. Lim seq ak bokk jullitam yi dana ko def, lim seq ak taalibe yi dana ko def, lim seq ak réew mi, lim seq ak jàmbur yi ñëpp dana maslante ñoom, waaye moom talul dara. Liggéey Sëriñ Tuubaa bii la dong la daal tal. Kon ku koy jàppale ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga koy jàppale, kuy wax ci nga war a wax, waaye leneen nekku fi. Moom nag la mu waxoon lu leer la. Nee woon na xool leen ci man, nañ xool ci moom, buñ xooloon ci moom li lépp du am. Loolu la leen waxoon mu leer. Nee woon na man sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp, bàyyee ko boppam. Waaye xam nga kii moom waxuma la bàyyee ko boppam, waaye dafa jéggi kilifaam sax ba dem ci kilifa kilifaam ba xam kooku bàyyiwul boppam kenn. Kon Baay Faal gi muy tuddoo sax dama bëgg mu teg ko fi suuf. Suñu Moussa Fall dégg nañ kàddoom yi, sant nañ ci bu baax, xamoon nañ ne loolu mooy ab taxawaayam. Xam Baay Faal sëñ bi du ku ñuy tudd, da pekkub Sëñ Tuubaa la bu fi nekk, boo xam ne bii jumtukaay yi Sëñ Tuubaa yi du Sëñ Tuubaa di liggéeyloo. Bu Sëñ Tuubaa noppee ñu toog di ko xaaraat ba Sëñ Tuubaa waxaat. Loolu la Baay Faal séq ak Sëñ Tuubaa. Kon ku koy tuddoo ku ne lii waroo koo ñeme. Waaye nag def na lu garaaw loo xam ne de walaay dana ko réccu, dana ko réccu de. Sëñ Muntaxaa de li mu war a def lépp def na ko, fi mu war a taxaw taxaw na fu, fi mu war a taxaw taxaw na fu bu wóor. Léegi nag la ci des mooy ñàkk xam murit gi, ñàkk xam murit gi ci boppam moo ci nekk. Murit gi du lu kenn doon dara, kenn doonu ci dara. Boroom ci boppam moo ko ràbbal boppam, teel ko boppam. Infial lay doxe, infial. Akramtani ikraama man maa saa faal, fa kullu ma aratoo min kan faal, fa kullu ma aratoo min kan faal. Infial, infial lay doxee. Maanaam fi ne ku defee ne doon nga ci dara da ngaa xamut yëf yi, kenn doonu ci dara, maanaam boroom a ko yoral boppam lépp ci infial lay doxe. Lu war a am rek am, lu war a am rek am. Ajabtani jawaaba man taala an sunnatin wa xuttalin fiala, gis nga ko sax, wa xuttalin fiala atani jamia doona tale bi, waaye wala taqoolu suula waxta tale bi. Gis nga taqoolu suula waxta tale bi, maanaam fi ne bi mu ko soxlaa rek lay am, kenn doonu ci dara. Kon nag ku fi nekk naan sëñ bi daa war a léegi, sëñ bi daa war a laa, sëñ bi li ko war mi ngi koy def. Yow koy yaa xamul li nga yaa xamul sa bopp, yaa xamul ci nga war a def. Waaye nag murid du la ci bàyyi de, te duñ ci bàyyi keneen tam. Bàyyi bëgg naa ñu bàyyi xel nag ne lii moom mbir la moo xam daa war a dakk te tegu te teguwut fenn nag. Ah, bokki murid yi, maa ngi leen di woo di leen xamal ne li bunt yi ubbeeku de yéen a ngi koy seetaan bëgg ko doyee dal, waaye la muy juri du baax ci ñun. Sëriñ bi dara du ko wàññi dara, yoonam wi dara du ci mejji, dara du ci mejji, ni mu ko bëgg lay amee. Gis nga baatu màggal gi ñuy def nii sax, Da nga xam ne baatu màggal gi, màggal fi mu ne du ab ismu, du tur, maanaam fiilu amrin la. Da ba bis bi la wax ne màggal, da ko wax ne màggal infial la. Màggal rek day màgg. Fii bu kenn ñëwutoon tam day màgg. Màggal la ko tuddi, da koo sant, fiilu amrin la, du ismu, fiilu amrin la. Màggal la ko wax, màggal. Gis nga bi mu ko nee màggal, kenn mënut tee màgg. Ku téye woon sa loxo toog itam du tee day màgg. Mbiram Sëñ Tuubaa mépp it nag noonu lay demee, lépp it noonu la demee. Noonu murid yi dañ xam ne noo jaayanteeg Sëñ Tuubaa, te jaayanteeg Sëñ Tuubaa kat suñu njariñal bopp dong la. Ndax kat moom saana fin bi laa dara di de, loolu dong nu booleeg moom, borom njariñ loo xam ne amul lor, te ñun mënuñoo ñàkk njariñ, njariñ dong lañ bëgg, moo ñu tax di dox. Kon nag maa ngi waat sama bokki murid yëpp, noonu ànd takkuwaat, déglu sëriñ bi, bu diglee nu def, bu sëñ bi teree nu bàyyi. Looloo du booleeg sëñ bi. Buñ demee ba mënatuñ ko nag, ku ko ci mën a tut ku ne yaa moom sa bopp. Saa bu la neexee nga xëy ne bokkatuma ci murid gi. Bis boo dee bokkatuma ci murid gi, kenn dootu la tudd, kenn dootu la tudd. Moom mii nag li mu wax du dëgg. Li mu wax ne tuub na du dëgg. Ndax gis nga bi tuub gi maa ngi ci boole naan man ko am fit laa. Waaw, boo amee fit, koo jëme fit yi Sëñ Tuubaa, koo jëme fit yi muriti Sëñ Tuubaa yi nga tooñ, ñoom ngay jële jëme fit wi naan man ko am fit laa. Xanaa boo amee fit da nga ko jëme keneen, te xanaa doo ko jëmee Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom nee nga moom nga yaakaar fekkee dëgg la. Ah, kon tuub gi du dëgg, parce que mi ngi wane waale boppam ci biir naan man def tuub naa, waaye man ko am fit laa, nangam ak nangam. Kon du dëgg. Kon loolu mu wax du dëgg. Waaye fit yi day moom biraasu man baara sini, biraasu man yu baarizul muntaqimul baari saman, biraasu man baara sini, biraasu man yu baarisul muntaqimul baari saman. Koo xam ne kii Sëñ Tuubaa dese ci leewaatu aku fidde, xam nga fa nga jëm yow, xam nga fa nga jëm. Kon li mu wax, lii mu wax ne tuub na, tuub gi du dëgg. Nii mu ko defee nii, seetaan naa ko bu baax. Bu fekkee ne tuub gi doonoon dëgg, nii mu waxee tuub gi du ko defee, du ko ne waxee. Li nekkoon ci moom moo nekk ci moom ba léegi. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, ginnaaw moom doo nga ànd ay kilifaam ànduñ ci. Dégg nañ Sëñ Musaa Mbar li mu wax. Te it kilifaay Baay Faal yëpp foofu lañ teew, foofu lañ taxaw. Ñoom ñi ngi ci gannaaw Sëñ Muntaxaa di ko déglu, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Loolu lañ séq ak moom. Murid yi nga xam ne dañoo dëggal itam nag, te li ñu wax di dëgg, ñoom itam foofu lañ ànd, foofu lañ nekk ak Sëñ Muntaxaa. Bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Njabootu Sëñ Tuubaa gii daal bëggoon naa ñu wormaal leen. Moom di bur woon Yàlla ji sax, njariñul àdduna ji ak yaakaar ji nga xam ne moom lañu àlaaxira rek, waroon naa tax ñu fonkal Sëñ Tuubaa njabootam gii. Ndax ñun de kenn ku ci nekk fonk nga sa njaboot, kenn ku nekk sa njaboot am na foo ko tax, am na cër yoo ko jox. Kon nag bu ñu wàññeekoo ñëpp denc seen njaboot, wàññeeko njabootu Sëñ Tuubaa gi, lu leen neex wax, defee ne loolu dana leen jik, ku ko ci def du la jik. Maa ngi woo bokki murid yëpp ñu delloo siwaat seen xel, xam ne ay taalibe lan, danoo ànd ak sëriñ bi. Te it noo fekk si sëriñ bi, sëriñ bi woowu ñoo fekk sëriñ bi, noo ko munta ñàkk. Ginnaaw noo munta ñàkk bu fekk sëriñ bi nag, lii tax noo ànd ak sëriñ bi nañ ko def mooy teggin yi ak worma ya ak ngëm ga ak déglu ndigal ga ak bàyyi tere. Lii daal mooy li nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi. Waaye jëmm ji nag lii mu def, murid yëpp nañ ci bàyyi xel baax a baax, nañ ci bàyyi xel baax a baax, xam ne lii mu def lu bon la. Te it kenn àndu ceeg moom, ay kilifaam àndu ceeg moom, te moom itam Yàllaa ko weer nekkate lii la nëbboon, lii la nëbboon. Bi Yàlla dogal nag Sëriñ Muntaxaa mii, incha allahu, képp ku fi nekk da nga xam ne ab safaan nga nëbbu, da nga feeñ ba ñëpp teg la bët, bañ xam ne yow mii lii nga ëmb. Loolu nag moo dal kii, mooy dal beneen murid itam, te képp koo def da nga ko réccu. Noo ngi nuyu ñëpp, noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi ñaanal ñëpp Yàlla def na dëgg-dëgg taalibe yu nangoo ànd ak Sëriñ Tuubaa, topp ci gannaaw Sëriñ Muntaxaa, di déglu ndigalam, di bàyyi ay tereem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.